Fi Ceera ngi fi, Yatma Caam a ngi fi, Bakar a ngi fi, Babacar Seck a ngi fi. Ci benn jour, 9h30, minuit, sama album pare.
Nga enregistré ñaata?
Ma enregistré six morceaux. Xam nga soo doxee woon ba xiif, ñu tegal la sa plat préféré, doo ko lekk ba ñetti bool bi.
Walaay, dëgg la.
Waaye mooy suma plat préféré, Yàlla ma ko jox.
Mais loolu yéeme na, parce que je pense bien que loolu moom bokk exceptionnel la. Premier jour nga dugg studio, matériel yëpp, parce que artiste parfois dañuy def un mois pour enregistrer album.
Ma tegal la ci leneen, li ma la ciy tegal leneen, liñ génne ay témoin la. Maam li maamu beeg ay tette bi nga dégg, loolu lépp ay témoin la. Liñ répété lañ ci mixé wu kii wuñu ko, defuñu dara. Li ma toog di répété noonu rek moom lañ mixé génne ko. Barki Seydina Mohamed, barki yonent bi, témoin yi la ñoom Bouba Ndour génn ak ñoom Ibou Ndour, barki Seydina Mohamed.
Li nga répété génne.
Ni ma toog nii di koy def nii, dugguma ci salle bi nii defee prise de voix, loolu lañ mixé, barki alxuraanul karim.
Macha Allah. Loolu Yëfu ndaanaan la.
Wallaahi.
Mu mel ni album bi nag dafa yeexoon na génn lool, parce que single bi génn na, mais après Djibril, album bi est-ce que ba tey génn na?
Génnewu ko.
Album bi kay, man xaar naa album bi ba xaddi.
Génnul. Xam nga Sénégal, sooy dox te amoo carte d'identité, dañ lay ramasse. Te artiste luy carte d'identité mooy album. Ci digg promotion Maam Limaamu bi ci la ma feebar dale. Sëñ bi, ma feebar ba paralysé, yoruma 100 francs. Su ma yoree 100 francs dañ ma ko may.
Balaa maa ñëw ci feebar bi, nga nekk ci benn label. Alors ñu ngi seetaan en direct donc ci émission bi nga xamante ne bi mooy Feeling Dakar. Di fàttali ne ki ma dalal ni Djibril Diop, ndaanaan la boo xamante ne bi itam bu nu ko waxee rek wax ni yàgg na yëngal Sénégal ci li nga xamante ne bi mooy ay wayam. Alors su fekkee da nga def ak nit ki album, defaral ko, toggal ko album ba mu des lu dul génne. Alors Djibril, je pense que album bi waroon naa mën a génn dès le début bi ko nit ñi soxlaa, parce que itam bëri woon na ñu doon xaar. Parce que single bu cartonné, ñëpp album lañ doon xaar. Pourquoi album bi génnul pendant tant d'années? Est-ce que après dafa amoon problème yow ak Prince Art? Est-ce que Bouba Ndour itam lan la doon xaar? Parce que moom moo organisé woon concours.
Concours bi, waaw, mais loolu ci moom la. Man bi ma waxee, bi ma yóbboo Bercy, gàccalewu ma ko, teguma ko gàcce. Dama way barki yoon Bercy gépp jóg taxaw. Bi may génn di ñibbi, nasaraan si ñoo taxaw, billaahi wal kitaab bi, ma leen di signal orthographe. Car bi yóbbu artistes yi dem, ma réer biir Paris. Waa juñ naan Warka Jaañ bu London moo ma for, yóbbuwaat ma hôtel Ibis. Fekk boobu maa ngi sol casquette di way. Youssou Ndour ne ma simmil casquette, ma simmi, mu ne Bercy bàyyi leen ci kii xel. Bi ñëwee ñu def diwoo maak moom way maa samba cu anta borom yettu xaalis, mu ne ku doon seet ndaanaan, ndaanaan baa ngi nii. Lu mu doon xaar ci man 3 mois, ma ñëw defal leen ko ci benn fan.
Nga ñëw def ko ci benn fan, mu des lu dul ñoom ñu produire ko wan jox ko Sénégalais.
Ay morceaux yu am qualité.
Lan lañ la doon expliquer que moo tax génnewuñu album bi?
Non, dañ ne ma demal toog, dinañ génne album bi.
Ñaataat nga toog?
Bari na.
Ok, bi mu génneeg léegi demal toog ñaataat?
Demal ma toog, ma toog nag après.
Li ngay wax ni ban année la, ban année nga enregistré woon album bi?
Deux, man la 27 septembre 2010 danoo jóge Bercy. Le 27 septembre laa enregistré, ñu génne Maam Limaamu bi 2010. Sama featuring bi ma way Bouba Ndour, ñu génne ko 2011.
Te li nga way Bouba Ndour génne nañu ko, mu cartonné.
Waaw, li ma way Maam Limaamu ñu génne ko.
Mu des lu album bi.
Waaw, ma way sama yaay lu ko nit mës ta way, te boobu sama yaay ndeysaan ñu ngi toog, mu naan ma li nga way, est-ce que dinaa ko, est-ce que kañ lay génn? Ma ne ko maa ngi kaf, xaw moon ni sama yaay day génn àdduna. Ma ne ko yaay, man samay mbir ku yàkkamti doo ko fekke. Parce que Seydina Mohamed, ñëpp di ma xaar foofu. Tey suñu doon wax tey, maa ngi waroon nekk tey sama septième album. Mais sant nag, sant Yàlla bu baax.
Sa yaay mujjul fekke li nga
Fekk dégluwul dara ci li ma def, parce que Seydina Mohamed.
Li ngay wax metti na trop.
Ah, boobu tamit ma nekk ak ñoom ci ngor te et puis man maa ni ko ba dara doonulee dara, ñëpp daw ma mes ni menteng yow laa gisoon. Su ma ko xarabee mën na wàcce suma personnalité, man may doomu lébu.
Waaw, parce que gis naa la jamono boobu ci ay interview, ci ay ñu bari télévision yu la doon invité di la laaj waa album bi, mais chaque jour da nga doon rek protéger, donc da nga doon rafetal. Maa ngi dégg benn jour sax ngay nettali bay joxe donc voilà, ak sama naataango junior bu seet si ma, yaa ngi doon wax naan Prado, donc ki ko defaroon.
Waaw, loolu lépp ñu ngi koy kii, mais ba tey damay rafetal ah.
Di wax ne yàkkamti, yàkkamti baaxul. Yàkkamti depuis 2010 ba tey Je pense que nekkatul yàkkamti.
dafa yàgg. Dafa yàkkatul yàkkamti te musique, barki Seydina Mohamed, Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Mës naa dégg benn noo xam mu ne xale yi dañuy séen rek mais duñu dab, te man dama bëggoon way ba dab leen, taxaw leen di leen xaar, di leen laaj seen conseil, ndax yëf yi dama ko bëgg. Mais après bi ma toogee noonu dañ ma xaw a découragé loo.
Boo mësaan a dem ci Buuba di ko laaj album bi wala Prince Art, lan lañ lay wax?
Non, bu ma ñëwee, bu ma gisee, bu ma ko waxee bi ñaar yoon laa ko ma sa wax.
Ñaari yoon.
Waaw, defaatuma ko.
Mu ne la toogal xaar.
Waaw, mu ne ma après kii, mu ne et puis après na boo xam ne dañu ma soo bëggee chaque 6 mois ñu def single. Ma ne ko non, single, man dama bëgg album. Dama def album ba pare, ñu affaire bi doon xeex si biiru malaria normal ñoo ko organisé. Ma ñëw def li ma ci war, wayuma sénégalais yi naan kii fu sa bokkul ma la xale bi, damaa way ñu bëgg li ñuy def, ma indi qualité. Te jamono boobu kuy génnee boo wayul mbëggeel, wayoo sa yaay, doo génne album. Ma ñëw ne der way Seydina Limaamu.
Da nga fa am ñoo fa ay artistes yoo fa fekkandoo ñu waroon a génne seen ay jamono boobu, kan moo fa nekkoon ci artistes yi?
Xamuma, man dama ñëw gañe kii bi rek. Bi ma duggee ci studio bi, bi ma Ibou Ndour ne looy way, bi ma yuuxoo dani ma xaaral, mu jël genre caméra yi la jël teg ko ci baafal bi ne ma démarré la. Keroog laay way ba ceer bi bassiste Youssou Ndour, ceer dafa jóg may ma xaalis, ceer Jules Diop yëkkati sama loxo, barki Seydina Mohamed.
C'est vrai que sa mën a way kenn.
Waaw, Bakkan Seck ne ma lenn rek laa lay sant, del teel a tëdd di entraîner.
Ngir sa baat.
Waaw, boobu tamit parce que musique laa gëm. Man BA 160 laa doon liggéey armée française, ma bàyyi liggéey bi parce que 7 heures ngay xëy wàcc 7 heures. Su ma xëyee 7 heures, mbappat day tas, simba day tas, te musique moo ma gënal. Ñu yóbbu ma bitim réew, moo waroon mën a daw. Ma ne sama baat bi war na ma indi lu nekk, mais xam nga booy toog di ñaxtu dañuy foog ni leneen la, mais man lii laa bëgg, lii moo nekk ci man, way moo laa bëgg way. Nit day way sax ma tëju sama néeg toog di jooy.
Amaatoo benn retour bu jógee ci Prince Art?
Non, du ma kii retour parce que am na loo xamante ni moom ñoom moom waroon na ko xool sax. Yàlla moo ni yaa ayyuhal lazina amanu li ma taqulu ma la tafaaluun. Yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax loo xamante ni doo leen ko def? Mais man lépp doyloo naa sunu borom, jox ko sunu, teg ko sunu loxo sunu borom. Sant nag tey laa ko gën a mën, tey laa gën a am force bi, tey laa gën a am xalaat bi, wallahi alazim. Mais c'est que nit doo wanteer sa bopp. Te bés bu Yàlla defoon ba ma dajeeg, waxuma la label, sama xel dal ci musique, ñu enregistré, wallahi dinañ tàqamti ko way de.
Yaa ngi xaar label fi mu nekk?
Maa ngi koy waaye moom bañ a xaar, dinañ tàqamti ko way de, barke Seydina Mohamed.
D'accord, da nga.